Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen bu mag bii di Afia TV, ñu ànd ak yéen naafile yi weeru koor, juróom mbenneelu guddi ci weeru koor, naafile yi Sëriñ Souhaïbou Mbacké, ñaari rakka, benn sëlma, rakka bu nekk Fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad muy lixlaas 12 yoon, 12 fois. Sëriñ bi nee na mbokk yi, ku ko def danañ ko bindal tiyaabay ku julli 1000 rakka ca maqaama Ibrahim, waaye nag julli 1000 rakka ca jumaay Makka. Waaye itam dana mel ne ku saraxe 1000 dërëm, dana mel ne itam ku jox ndogu xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi yëpp, dana mel ne itam ku leel 1000 nit ñu xiif. Waaye itam bàmmeelam bu ëllëg yamal xiyam danañ ko wutal bunt boo xam ne dafay jugee ci àjjana. Waaye nag bu faatoo, bu dekkee itam dana dekkiwaale ak leer goo xam ne day mel ne leer ak jant.
Touba ñu ngi jàpp 5h36 di dog 19h21. Diourbel ñu ngi jàpp 5h37 di dog 19h22. Thiès ñu ngi jàpp 5h40 di dog 19h25. Dakar ñu ngi jàpp 5h43 di dog 19h28. Kaolack, Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h37 di dog 19h22. Kaffrine ñu ngi jàpp 5h35 di dog 19h20. Matam ñu ngi jàpp 5h27 di dog 19h12. Tamba ñu ngi jàpp 5h28 di dog 19h13. Kolda ñu ngi jàpp 5h32 di dog 19h16. Louga ñu ngi jàpp 5h38 di dog 19h23. Sédhiou ñu ngi jàpp 5h34 di dog 19h19. Saint-Louis, Ndar, Fatick ñu ngi jàpp 5h39 di dog 19h24. Kédougou ñu ngi jàpp 5h26 di dog 19h11.
Ramadan weeru sutura, ñu ubbil ñu buntu aljana.